Kat gis ngeen yi xew nii, ku ci dee safara nga jëm, du jihaad. Ku dee ci yu ñàkk fayda yi safara nga jëm, du jihaad, du xeexul islam, du dara, xeexu bakkan la. Te wan nafsu ka tifli in tuxmilhu sabba ala xubbi rada wa in taftimhu yanfatimi. Bakken moo gone guy nàmp ñooyam, ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam mu jooy ñaari fan noppi di lekk comme nit ñi, noonu la ñuy ferale bakken ci li mu bëgg te baaxul. Te yii xew kat, ku foog ne baax na da ngay nax sa bopp. Ñiy wax ñëpp kenn ku nekk ci dënnam lay dóor te jox leen ma, dañu wax ne képp ku wax ne jox leen ma jarul jox, boo ko joxee boppam la lay won. Ku fi laaj ba nga jox ko du la won defal dara, boppam la lay won. Loolu waxuma ko de, Yàlla ko wax. Yàlla moo ne bu kenn laaj, nañu xaar ba gis ne kii mën na yor ñit ñëpp doylu ko ne jóolal yoral ñu. Bu boobaa li nit ñi bëgg rek lay def, ba booba tamit lu mu def Yàlla ànd ci. Kon jox leen ma, jox leen ma wóorul, te ku xàmmeewul ku ko jox yaa tooñ sa bopp. Te laa yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun, du ku jàng rek xam. Xamu leen ne xam-xam buñ koy wax ne diw dafa am xam-xam, xamee mooy lan? Résumé la, lu ñu résumé la. Résumé bi lan la? Xam na, xàmmee na. Mag ñi daawuñ jàng lu dul jeex du xaaj, lu yem rek lañ daan jàng, mais topp Yàlla lañ daan topp Yàlla ba Yàlla di leen defal loo xamee ne lii lu ñu def mu dëppook lu Yàlla bëgg. Bi himmatin aw bi xaali, loolu la leen Yàlla daan joxe li mu leen daan jox. Te nag loolu ku koy pour nga am ko da ngay jaamu Yàlla, def nawle say moroom. Te gis ngeen képp koo xamee ne yeggaguloo ci tax wallahi doo kenn. Te nag nuñ koy firee ñun mooy jomb, jomb naa nangam, jomb naa nangam. Pour nit yegg ci foog dafay gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér. Loolu mooy tax mu mën a am jomb naa. Te nit bu jombul dara lu ko neex def moo bàyyi may ñooyam. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla dolli ñu sutura. Am na nag loo xamee ne waxoon naa ko, nee naa woon ne ñiy julli si ñëpp ku nekk booy ñëw na nga ni 1000 francs, xam nga ni ngeen ko joxe ngeen comme déet. Gouvernement bi ñiy julli si bokk ci gouvernement bi yëpp nañu indiwaale seen wàll, nañu tànn kenn jox ko ko. Sama jumaa ji xooluma ku joxe ca Tiwaawan, sama yoon newu ci. Sama jumaa ku ci julli rek ma jiital nag ma jox dara, ma boole ko ci li may joxe yóbbu. Léegi ñu ñaan.
Allah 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 ya Mawlana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw, cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, Gaawal seeti Sëriñ Omar Fall. Góor bu bëgg soxna te fu mu làmb mu dëgër, gaawal seeti Sëriñ Omar Fall. Ba ci ki bëgg a tukki mu jafe ko, wàllum kayit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Sëriñ Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mi bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Sëriñ Omar Fall, lam ci yor doo ko gis fenn. Ma baamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Sëriñ Omar Fall, seeni njàqare jeex na.
والفضل من الله. الله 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 يا مولانا.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Sëriñ Omar Fall, waaw, Sëriñ Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Sëriñ Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Sëriñ Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Sëriñ Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Sëriñ Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Sëriñ Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Sëriñ Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bamtuwaat numéro Sëriñ Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Sëriñ Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw, cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Sëriñ Omar Fall. Góor bu bëgg soxna te fu mu làmb mu dëgër, gaawal seeti Sëriñ Omar Fall. Ba ci ki bëgg a tukki mu jafe ko, wàllum kayit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Sëriñ Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mi bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Sëriñ Omar Fall, lam ci yor doo ko gis fenn. Ma baamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Sëriñ Omar Fall, seeni njàqare jeex na.
والفضل من